Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di jégalu nag bu baax a baax a baax ci leeral yi nga xamante ni maa ngi koy indi jëme ko ci cas bi may dégg fan yi ci affaire Titi, sunu waykat na international boobule, ñu koy nuyu bu baax di ko ziyaar. Mu mel ni que gis nañu benn góor goo xamante ni wax na ne mooy papaam. Ñun nag ku ñu xam xam ne ay site internet ak di ci wax ay yu mel nii du sunu jikko, bokkul it ci sunu liggéey, boolewuñ ko ci sunu bopp. Dinañ ci def sunu liggéey ñu dugal ko, mais def ay audio ñu di ko dugal, loolu bokkul ci sunu programme. Mais ku xam sunu programme it xam ne émission kër gi bi jàll 2STV, souvent set kuréer dañ ko ci daan def lu baree baree bare, Yàlla diñ ci defal sutura yu mel ni kaa yu mel ni kaa yu demee nii diggante góor gi ak Titi mi mu wax ne mooy doomam. Paa bi li mu wax yépp dëgg la, ci ne photographe la woon, ci ne Mauritanie la nekkoon, ci ne ku ñuy wax Yaaba Faal moo doon soxnaam, ci ne am na doom bu tudd Ndey Faatu Tin ak rakkam. Yooyu mu wax yépp dëgg la, waaye nag dafa juwaat leen Ndey Faatu Tin yi, parce que Titi bi muy wax sama aqulaay taala, dama julli gee ba pare, barke Seydina Muhammad, xaw ma Titi, mës naa koo gis benn yoon yaa 7 ans de cela, parce que sama doom moo ko bëggoon, mu ñëwoon foire ba, ma jàpp ci sama loxo doom yóbbu ko ba ci moom, ci laa mës a gisee Titi. Barke alxuraanul karim, aw ma numéro am, gëw ma ni am na sama numéro, mais damay wax rek sama aqulaay taala, di wax rek en tant que yaay joo xamante ni am naa ay mbañi rus bu ñu yëkkati woon lu mel nii teg ko ci sama kaw, ku nekk di ci jàpp di wax fi muy toll ci man. Mais barke alxuraanul karim, maa mag Titi fuuf, jaralu ma wax lu nekkul, mais dama ko xool tey jii carrière am, njabootam, boroom këram ak ni nga xamante ni noonu lañ koy interpréter, ma def ci samay gëstu ci ndimbalu sama benn nit bu nekk Mauritanie, mu xamal ma ne ma Yaaba Faal bi paa bi wax mu ngi Mauritanie, premier la dëkk, di sëy ak boroom këram nekk mag. Ndey Faatu Tin bi muy wax te jàpp ne mooy Titi waykat bi, mu ngi foofu Mauritanie ci premier di sëy ba am ay doom, rakkam mu nga fa. Su fekkente ni moom paa bi bëgg na ci lu ko leer, bëgg na retrouver Yaaba Faal boobule, mën naa ko wommat ba mu ne tegg ci Yaaba Faal moomu, ne tegg ci loxo Ndey Faatu Tin boobu nga xamante ni moom lay wax ne mooy doomam, ñu ngi foofu ci Mauritanie. Su bëggee it mën naa ko jël numéro téléphone frère Yaaba Faal boobu jox ko ko, ba ci ki ko takkali woon jabar jéeg yépp. Dafa nekk loo xamante ni ñépp xam naa leen, te par le biais de benn nit boo xamante ni mu ngi nekk foofu Mauritanie, moom laa ci jokkoo, liggéeyante ci ak moom, lépp fa la ko fekk, moom fekk na lépp, xam na lépp. Te même bu fekkente ni Titi soxla na numéro ndaw soosu sax, mën naa ko jël jox ko ko, Yàlla rek a xam mu soxla ko pour mu gën a leer. Mais pa bi bu ko soxlaa, doomam bu ñuy wax Ndey Faatu Tine ak yaayam Yaaba Faal ak rakku Ndey Faatu Tine ñu ngi Mauritanie premier, lu mu ci bëgg ci ay leeral ci ay numéro téléphone mën naa ko yëkkati jox ko ko. Foofu nag laa ci yem, du ma ci sori. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ak ñëpp, di wax ne lii du sama domaine, mais seet ku réer moom ku ne yàgg naa xam Soxna Mbayang mu nekk ci télé bi di ci liggéey. Loolu moo tax lii ma jóg def ci ay démarches pour dimbali sunu góor googu, Yàlla def mu retrouver ak njabootam, waaye itam dimbali itam sunu artiste bii nga xamante ni ma delluwaat waxaat ko, wallahi barki Seydina Muhammad, xamuma ko, xamuma, soxloo ma ci moom leen nit, mais dama xam ne rek yaay la te poids bu diis la.
Te ku nekk mi ngay waxee ci façon bi mu la neexee. Te yaakaar naa ni lii moo ëpp solo, dem gëstu ji réellement fan la Ndeye Fatou Tine bi paa bi di seet nekk. Voilà, Pa Ndiouga moom la ñuy wax Pa Tine, mais Pa Ndiouga Tine la tudd. Waaw, histoire boobu muy wax Lamine Dramé et tout, yooyu yëpp tegal nañu ci leer leer naññ. Mais am na benn cousin wu Ablaye Fa, benn cousin wu Yaaba Fall ku ñuy wax Ablaye Fall. Yaakaar naa ni góor gi itam dina ko xam, c'est un ancien policier foofu en Mauritanie, dina ko xam. Donc ñu am ci ay preuves yoo xamante ni macha Allah, bu fekkente ni retrouver doomam rek moo ko ñor, incha Allahu taala njaboot gépp a ngi fi. Yaaba Fall boobu mu takkoon mu nga fa, Ndeye Fatou Tine boobu mu am doomam ak Xadi, ñoom ñëpp te nekk fële ci premier, ñoom ñëpp macha Allah ñu ngi fi. Lu mu ci bëgg ci leeral daal dinañ ko leeralal, voilà.
Soxna Mbayang, comment vas-tu? Na nga def? Man ni dama ñëwoon pour leeral rek ci affaire Ndiogou Tine bi. Ndiogou Tine, lu muy wax yëpp c'est vrai. Takkoon na Yaaba. Bu mu takkee Yaaba yàgg na, c'était les années 70. Mu yóbbu ko Nouadhibou, nu am ñaari doom. Bu nu amee ñaari doom, mu abandonné leen dem. Boobu ba léegi, rends-toi compte, les années 70 ba léegi, xale yi màgg nunu ba am nunu ay doom, ba seen doom yooyu di sëy, ba am nunu ay sët. Kenn si ñoom sax, xaw ma Xadi wala Ndeye Fatou, am na doomam boo xam ne mi ngi sëy Louga, pour te dire. Donc Ndiogou, xaw ma lan moo ko poussé muy def nii, parce que mag la. Mais ñaari doomam yooyu muy wax, Ndeye Fatou ak Xadi, ni ngi fii Nouakchott, ni ngi fii Nouakchott di sëy. Ndiogou, li muy wax yëpp, yooyu muy wax yëpp, effectivement c'est vrai. Sama papa daf ko bañoon may, parce que sama papa daf ne woon doxandem du ko may doomam, parce que xamul fu mu dëkk, xamul ay mbokkam. Ñi nekkoon fii, paa yi nekkoon fii noo si jàppoon ba nu may kaka, mu jël ko, mu am ak moom ñaari doom, mu abandonné leen dem. Depuis les années 70 ba léegi kenn gisatu ko. Mais li muy wax yëpp, on ne ko, ce n'est pas la Titi là, non, non. Ndeye Fatou, elle est là en Nouakchott, ay Khady, elles sont bien vivantes, elles sont là avec leur mère. Yaaba, c'est ma cousine, sama turandoo yaay la. Toi, si tu veux d'autres informations après, daan si mës ma waxtaan. Waaw, man Titi sax xaw ma ko sax, je ne la connais pas. Peut-être parfois ma gis ko télé. Bon, je ne m'intéresse pas. Bon, peut-être au moment où j'étais plus jeune, mais je ne m'intéresse plus tellement à ces choses-là, à la musique. Mais Yàlla rek moo tax may wax. Xam la, xam naa ni Ndiogou du papaam, xamu ko. Mais kii, elle veut vivre au-dessus de la petite là, yàq carrière am wala yàq ko, wutu ko pour yàq sax, dafa wut rek pour soustraire que de l'argent, ce que j'ai compris moi, pour soustraire que de l'argent, parce que ñaari doomam yi ni ngi fii Nouakchott. Titi nag, il faut qu'elle soit courageuse. Quand tu as, am na yoo xam ni soo demee dans les médias wala nga nekk star wala nga nekk dans les business nii la, tu as des coups bas, y a des dana am na yoo xam ni par jalousie, ñoo xam ni pour wut buzz. Yow nag, yow yaay jël sa destin en main, que tu sois courageuse, nga wax ak sa yaay. Sa yaay xam naa ni xamul Mauritanie, musu fi ñëw, je suis sûr de ça, parce que man xam naa ni Ndiogou sama sœur la takkoon, sama sœur la takkoon, abandonné que de en 1970 jusqu'à présent. Boobu ba léegi fan la nekkoon, fan la nekkoon bu wax Yaaba dafa nangoon boppam si moom. De toute façon, man je suis là, si même je suis prêt à me déplacer, à venir vous voir, nu leeral que nu jàkkaarloo man ak moom Ndiogou. Mais kooku muy wax mooy dajji néegam, kooku ñoom ñoo bokkoon di liggéey. Kooku day wax rek, kooku ay affaires yu mu créé la rek. Kooku d'ailleurs il est décédé, ça fait même pas un an à Richard Toll. Ñoom ñoom bokkoon di liggéey fii ak beneen waay bu ñuy wax Kayta. Ñoom ñëpp, ñoom ñett ñëpp, c'était des photographes. Kooku il s'appelait Lamine Dramé, il est décédé tout récemment, ça fait un an je crois, à Richard Toll. Vraiment Ndiogou, man il m'a beaucoup déçu et surpris quoi, vraiment. Bon, mais vraiment loolu ay affaires yu.